وجهت وجهي يوم السبت مرتديا إلى الذي سرمدا إن قال كن كان.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax. Niki noonu la ñuy jaajëfal ak nuyu ak ziyaare bu baax Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, di ñaan baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax. Niki jamono ji nag, képp koo xamante ni yaa ngi ñuy topp rek, xam ne ñoo ngi waat ci wàccaayu bis bu mag bi nga xamante ni mi ngi jëm ci li nga xamante ni mooy xasida yi, mooy bisub màggalu xasida yi. Saa su nekk bu bis bi di ñëw, ngeen gis ñu ci amal ay jataay yu wuute yoo xamante ni saa su nekk benn bu ci nekk rek dana doy sëkk ci waajalee ko li nga xamante ni mooy bis boobu nga xamante ni ni ngi koy waaj samedi le 23 novembre incha allahu. Te jii nag ñu fekk si koo xamante ni kenn dootu ko présenté ti ci axlu murit, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñooy dund xasiida, moo xam fépp fu ñu mënti nekk ci réew mi ak li génn réew mi, muy kan? Serigne Bassirou Touré. Serigne Bassirou Touré nag tey buñ doon wax tey moom mooy kan, duñ fi jóge, waaye li ci ëpp solo rek mooy ak njàngaleem ci xasida yi nga xamante ni saa su nekk mën nañ àdduna xame nañ ko ba saa su nekk képp koo xamante ni yaa ngi gis image am fépp fu mu mënti doon, moo xam télé la wala ci internet bi rek, yaa ngi yàkkamti xool ko ngir baat yi nga xamante ni ñaare mi ngi ñu koy dimbalee niñ ko laay biiree ci xasida yi. Tey jii nag suñu première jataay bu jiitu ci li nga xamante ni mooy wàccaayu màggalu xasida yi, ñu fas yéene ko ànd ak moom ci tënk bu gàtt rek, fas yéene jël ñetti tomb rek yoo xamante ni dañ koy bégalee ñenn ci mbokk yi nga xamante ni saa su nekk ñi ngi ñuy bàyyi xel ci liggéey bu mag bii. Waaye di nuyu ak a ziyaare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, di jëwriñ ci Serigne Amsatou Mbacke, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax ak bépp membre boo xamante ni yaa ngi aju ci liggéey bu sell bi nga xamante ni ñi ngi ko dëgmal le 23 novembre incha allahu rabbi. Xam naa Sëñ Bass, ginnaaw boo nuyoo bokk taalibe yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi, bu ko defee ñu tàbbi ci laaj yi mën a wéyal jotaay bi incha allahu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi allama bilqalam, allama al insana ma lam yaxlam. Wasalaatu wasalaamu ala man unsila alayhi nuun wal qalam wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, moom mi nga xamee ne moo xamle te jaarale ko ci xalima, moo xamal nit lu mu xamutoon, waaye di julli di sëlmal ci ki nga xamee ne wàcc nañ ci moom nuun wal xalam, te suñu borom di giñ ci xalima, di giñ ci pilim, di giñ ci big ak li muy bind. Maa ngi ñaan julli kooku law ba ci ñooñu yonent bi ak i saxaabaam ñi nga xam ne ñooy way tedd yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mboolem mbokk yi ñu seetaan yépp ak fu mën a nekk, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Basiiru ci kàddu yu nuyoo yu matale yooyu, macha allah. Waaye xam naa dañuy daal di daw rek ci jataay bi laata ñuy wéyal ci lenn rek li ñu tax a jóg, te li nga xamante ni saa su nekk mën nañ ne mooy njariñul murit yi àddina ak alaaxira, ci li ñuy daal di jëm. Sëñ Basiiru, mi ngi mel ni ñu ngi waaj bisu mag di ko waajalee yenn ci ay jataay yoo xamante ni ngir ñu gën a xam lenn ci solos xasida yi ni mu mën a def ci doomu aadama bi. Waaye tey fii njëkk a dar rek mooy Sëriñ Bass, tey boo ñu doon laay bire lan mooy xasida, lan ngay wax bokk yi nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel ci réew mi ak li génn réew mi?
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Xasida am na ay définition, waaye ci tënk rek, bu dee ci wàllu étymologie, xasida mi ngi jóge ci xasada yàq sudu. Xasada jublu na, yàq sudu dana jublu, alxasdu ak jublu. Kon baatub xasida mooy singulier yëpp xasaayit. Su ko defee xasida mooy li nga jubloo wax rek, moo xam way la wala wesar ci wàllu loxo. Bu dee ci arut nag, arut mooy ñi nga xam ne dañuy yittewoo wàllu way. Bu dee ñoom Dañoo werante ci lan mooy xasiida. Am na ñu wax ne faaw mu mat ñetti bayit jëm kaw, am ñu ne déedéet, faaw mu mat juróom-ñaari bayit jëm kaw, am ñu ne déedéet, pour mu nekk xasiida faaw mu mat 10 bayit jëm kaw, am ñu ne déedéet, pour mu nekk xasiida faaw mu doon 16 bayit. Lii nag mooy almashhur, mooy li gën a siiw. Day doon 16 bayit wala ñetti bayit jëm kaw wala juróom-ñaari bayit jëm kaw wala 10 bayit jëm kaw, ba noppi doon lu nu peese nag ci balance arut yi nga xam ne 16 la, mooy baxru yi nga xam ne ci la ñuy defaree xasida yi: baxru tawil, baxrul madid, baxru sarix, baxru rajas, baxrul xafiif, ba ni 16 baxru yi àgge, nga xam ne xasida goo gis rek am na baxru bu mu doon. Masalan Jaalibatu Maraaxib baxru rajas la. Loolu mooy balance yi ñu koy peese. Kon xasida mooy lu mat 16 bayit. Loolu mooy li gën a siiw. Ba tey xasida mi ngi jóge ci mooy way woo xam ni yaa ko way ba noppi jublu ko ci ay wax yoo xam ne nii yu nit ki def, di ci wax yëg-yëgam, di ci wax yëgam, te nose ko nag te jublu ci nag. Kon an nas moom mooy wax joo xam ne dañu koo peese, nga xam ne dana ko mën a neexantalal. Léeg-léeg nga dégg ñu ne as shihru. Shihru mooy wax joo xam ne dañ ko defal xaafiya ci anam gu spécial bil xas di te jublu ko ci. Xasida mën naa nekk wesar. Wesar mooy loo xam ne nii kenn jéemu ko peese wala ngay jéem a takk ñaata bind la. Waaye léeg-léeg wesar it am na ñuy wax as sàccu. Li ëpp ci wesaru Sëñ Tuubaa sàccu la. Ku bëgg a xam wesar wu am sàccu na xool Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma, sëñ bi ci wesar wu am sàccu la ko defee. Mën naa ci joxe misaal: allahumma salli ala sayyidina Muhammad saahibi ridaa i, gis nga ridaa yi, wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa uddil yawma bi jaahi min al awliyaa yi. Loolu mooy sàccu. Sëñ bi nag day boole wesaram ak sàccu li ci ëpp. Man surtout xaadimahu ca xasiid ak wala xad karam na bin nasmi wa nasri saj'an suma misaana. Léegi nag ñu ne kon léegi benn bayit moom la ñuy wooyee mufrad wala ñu di ko wooyee yatim. Ñaari bayit moom la ñuy wooyee natfa, am na ñu ko wooyee taw ma aani. Juróom ñetti bayit ba juróom benn wala juróom benn wala juróom ñaar jëm kaw wala 10 jëm kaw wala 16, su ko matul loolu xittaxa lañ koy wooyee. Moo tax boo demee ci majmuha bi Sëñ Tuubaa defar tañ dajale ko, mooy majmuhatun tastamilu ala ajwibati bahdi wasaaya Seex al Xadim, da nga ko fekk xasida goo xam ne war a mat, wala da nga ko fekk ay bayit yu war a mat 16 bayit, waaye sëñ bi tuddeewu ko xasida, xitaxa la ko tuddee. Waaw, xitaxatun taqtaxu baynal muridi wal maridi. Gis nga ba xasida gay jeex, sëñ bi naan haaka tihil xitaxatu yaa muridu. Kon loolu mooy xasida ci luxa, mooy étymologie. Lii mooy xasida ci way. Waaye nag nun bu ñu waxee xasida fii dañ ci am beneen dégg-dégg ci milieu murid bi. Bu ñëwee xasida rek ñu ngi ci jublu mbindum Sëñ Tuubaa yi mu way wala mu wesar ko jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, di ko sant, di ko kañ, di ko ci tudd, te mooy zikrullah, mooy yi mu def di ci jégalu Yàlla, di ci tuubal Yàlla, di ci toroxal Yàlla, di ci wane ak mboodoom, mooy yi Sëñ Tuubaa def. Ñun bu ñu waxee xasida ñu ngi ci jublu Sëñ Tuubaa def jumale ci ko ci sunu borom, di ko ci wétal, te mooy xasaa'idu tawhiid yi, ak yi mu def jëmale ko ci di jihaat ci yoonu Yàlla, ak yi mu def ngir ñaan, ak yi mu def ngir tawasul ci ñu baax ñi. Waaye bu ñu waxee xasida ñu ngi ci jublu li Sëñ Tuubaa bind jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di julli ci moom, di jaayanteeg moom, di leeral sunnaam, di ko jox ay, di ko ci jox hadiya, di ko ci bégal, di ko ci liggéeyal. Te mooy wax ji mu wax naan axdimuhu bi nas bi wa nasri maa dumtu hayyan wala maa dumtu xaadiran xalal kalaami. Te mooy yi mu def jëmale ko ci jullit ñi, li mu way bind ko jëmale ko ci jullit ñi, di leen ñaanal, di leen labiré, di leen dénk. Ñun bu ñu waxee xasida ñu ngi ci jublu li Sëñ Tuubaa bind, muy lu ñuy jàng di ko jaamu Yàlla, di ci sàkkoo jege Yàlla, di ci sàkku tuyaabo, Muy bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di merlu seytaane, doon lu gaaw ci defar nit ak àggale ko ci Yàlla. Mu bokk ci kawtéefi sunu borom yi nga xam ne bokkaat ba tey ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay muxjisaatuhul mutaaxara. Kon ñun fii milieu murid, bu ñu waxee xasida, mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy jàng te boo ko jàng ba noppi tifli sa kanam, tifli sa loxo, raay sa kanam, loolu la ñuy wooyee xasida. Kon foofu doy naa yem ci xamle lan mooy xasida.
Masha Allah, jërëjëf Serigne Bass ci leeral gu am solo googu. Xam naa ne comme waxtu yi li ñu cërale ci waxtu bariwul, lu matoon a xuus la, waaye lenn lu ci ne dañuy xam ne waxtu yi moo ñu ko matewul. Waaye li ci gën a am solo rek mooy ci ak déggin xasida. Laata sëriñ bi ñi daan bind xasida bëri nañ, waaye ci ak barkeelu sëriñ bi ak jubóo gi mu juree jubóog suñu borom subhaanahu wa taala moo dem ba sax ñu ci bëri jàpp nañ ne xasida keneen defu ko ku dul sëñ Tuubaa. Loolu ak may la goo xamante ni lu ko suñu borom may la. Kon dañuy daal di daw rek ci ñaareelu laaj bi mu jëm ci ginnaaw ni nga ko waxee noonu, njariñ li nga xamante ni xasida yi am na ko. Waaye laataa ñuy ñëw ci njariñ li, lu mel ni mbindum sëñ Tuubaa, barkeel gi mu barkeel, nga xamante ni lu ne mën na koo def ci nit, lu ne it mën na koo dindi ci nit, loolu nuñ ko war a fonkee, Cheikh Bass?
Waaw, xasida sëñ bi, fonk ko, waggal ko, warmaal ko, mooy tax nit mën cee jariñu. Mbir nag mënoo koo warmaal, mënoo koo fonk te xamoo jublu ki defar loolu. Am na juróom-ñaari mbir yoo xam ne boo ko xamul mënoo koo warmaal, mënoo koo fonk xasida yi. Ba ci njëkk mooy faaw nga xam jublu sëñ bi ci xasida yi. Sëñ Tuubaa lu tax mu defar xasida yi? Ndax daa jékki-jékki rek defar xasida neex ko mu defar ko? Parce que nit mbir mu ne da ngay xam la ko tax a jóg, mooy tax nga mën ko fonk, mooy tax nga mën ko waggar. Sëñ bi li ko taxoon di bind bari na, mat na fanweer, du xaj ci émission bi, waaye nañ ci tudd ñaar, ñett wala ñeent wala juróom. Ba ci njëkk, sëñ bi da doon bind ngir jëfe ndigalu suñu borom. Soo xamee ne xasida sëñ Tuubaa yii ndigalu suñu borom la, lu ko suñu borom jox ne ko bindal, muy bind, kon da nga ko warmaal.
Xam ne yemul ci ku jàng arab ba dégg ko rek.
Déet, waaye suñu borom, waaw, wa daaxiyan ilallaahi bi isnihi, ndigal googu mu am suñu borom lu rëy la. Te lii moo xam ne waxi sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moo ne xaada li sadri al alim al kutuba bi xarqi aadatin wa xaala li uktuba. Suñ borom mii aji xam ji moo mat sama dënn mboolem téere yi, te def ko nag defe ne wu xotti baax ba noppi na ma bindal. Waxaale li uktuba. Kon jublu sëñ bi bu njëkk mooy jëfe ndigal ci li ko suñu borom ne ko bindal. Bi ci des mooy da doon bind ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da koo jox ndigal na ko bindal. Karramani xayrul baraya bi kutubi fii xidmati wallahu yoxli kutubi. Nee na yonent bi moo ma jox privilège, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma teral, moom mii gën gi bindeef ne ma bindal di ma liggéeyal. Kon wallahu yuxli kutubi, koo xam ne Yàllaa la jox ndigal ngay bind, yonent bi jox la privilège na la bindal, kooku kay soo bindee sa bind war naa yëkkatiku, te lu yëkkatiku nag war nañ ko fonk, war nañ ko warmaal. Bi ci des lu tax ñu war a warmaal xasida yi, fonk ko, mooy sëñ bi da doon bind ngir yeesal diine. Sëñ Tuubaa da doon bind ngir défendre deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daxaa xilaami wa midaadi li sutur tajdid diinillaahi alxaabir atir. Ne li tax li ma poussé ma jël sama xalima ak sama daa di bind daal mooy yeesal diine suñu borom. Loo xam nag yeesal diine moo ko tax a jóg, loolu lu ñu war a fonk la, lu ñu war a ormal la. Yadubb an diinika yaa ilaahi xatti wa an hirdi rasulillahi. Sëñ Tuubaa nee na sama bind day défendre sa diine yow Yàlla, di défendre deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel ba li taxoon sëñ bi di bind, nga xam ne boo xamul li tax sëñ bi di bind mënoo wàggar xasida yi. Ñetteel ba, sëñ Tuubaa da doon bind ngir dundal sunna. Te li ma wax sëñ Tuubaa moo ko wax: daa midaadi wa aqlaami li xidmatihi ihya sunnatihi bil xukmi wal xikami. Sëñ Tuubaa ne li ma poussé Ba ma jël sama xalima, jël sama daa di bind ngir liggéey la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mooy dundal sunnaam, ihyaa sunnati yi. Kon xasida yi nekk li ko tax a jóg mooy dundal sunna. Ñu ne ko ci naka lay ngay dundale sunna? Mu ne bil hukmi wal hikmi, ci ñaar, sagesse ak responsabilité. Kon xasida yi dafa laaj sagesse, laaj responsabilité. Sëñ Tuubaa nee na li ma taxoon di bind mooy bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daxa xilaami wa daxal midaada lil xatti xubbi baasitan widaada. Li ko tax di bind mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daxaani daxaani li matti maxsalaati ala nabi widaadun wali xat saana sajni wa misaani. Kon Sëñ Tuubaa fa may daane la ci yi ko taxoon di bind, nga xam ne mat na fanweer waaye juróom rek laa ci indi, mooy Sëñ Tuubaa da doon bind ngir laabere mbindéef yi. Daxaat nii ilal xatti an nasihatu lil wara li wàcci alladi lii xaada ajran wa asrafa.
Macha Allah.
Kon boo xamee yii, war nga xam ne kon lii lu sérieux la, war nga xam ne lii du lu caaxaan, du caaxaan, du lu ndaw. Kon mbir lu mu réeri nag, bala nga caa mën a jariñoo, faaw nga wagar ko, faaw nga wormaal ko, faaw nga sérieux ci. Waaye pour mën a wormaal xasida yi ak jariñu ci xasida yi, faw nga xam xasida yi ni ko sëñ bi xaaje. Xasida yi njëkk a géej gi, xasida yi géej gi, xasida yi ginnaaw géej gi. Te lii sëñ bi moo ko xaajal boppam. Nee na ku bëgg a jariñu nag àddina ak alaxira, na farlu ci li ma bind ginnaaw xaama sahid naa bi karamin. Nee na loole kawe na lu dul alxuraan ak hadis ci xatxan ci lu dogu. Wala ha barakatun azimatun lam takun fi xayriha min taalif. Loolu barke bu mag nekk na ci boo xam ne nekkul ci yeneen taalif yi. Waaye pour nga xam ne xasida yi yelloo nañu wormaal te lu sérieux la, Sëñ Tuubaa nee na li ma bind tàmbalee ko jay si ba ci atum jag si, Sëñ Tuubaa nee na loolu mi ngi bokk ci kimtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kimtaan yonent bi benn boo ci weddi, wedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xasida lu sérieux la. Ba tey pour nga jariñu ci xasida yi, mënta ñàkk nga am yéene ju sell jëm ci xasida yi, nga di ko jàng ngir jëmmi suñu borom. Wormaal xasida yi, wekk ko, respecté ko, mooy di jàng xasida yi ngir jëmmi suñu borom. Ndax bépp jëf lu mu rëy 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 rëy, bu ci yéene ju sell génne, jëf jooju di neen. Sëñ Tuubaa wax na ko sëñ Musaa: laa tansa niyatan ladaa kulli layaat fa innaha tajlibu afdal ayaat. Yow sëñ Musaa, bul fàtte yéene ci lépp looy def. Yéene mooy xëcc gën gi xéewal. La ca toppaat, niyatul xaalis googu ma wax mooy tax jëf ji sell. Képp kuy wormaal xasida mënta ñàkk mu sellal diggam ak boroomam. Waaye ku bëgg a jariñu ci xasida yi, faw nga am pëstéef ci xasida yi. Ku bëgg a wormaal xasida yi, faw nga am ci pëstéef, faw it nga am ci boo koy jàng teewlu xol. Boo fonk xasida yi, wormaal ko, wagar ko, faw booy jàng xasida nga teewlu sun borom, teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sun borom mi tax Sëñ Tuubaa di bind te jox ko ndigal mu bind, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi tax mi Sëñ Tuubaa di bind ci moom tam jox ndigal Sëñ Tuubaa ne ko bindal. Waaye faaw nga teewlu Sëriñ Tuubaa mu bind xasida yi. Li gën mooy wéet boo koy jàng. Su ma nee wéet nag, dafa laaj ci leeral. Jamono ji nit mën naa wéet te wéetul, nit mën naa nekk ci mbooloo te wéet. Téléphone yu bees yi, nit mën naa dugg xalwatu, ñu nit dafa fatu te fekk wéetul, àddina ngi ci biir loxoom. Kon yooyu yëpp dafa jaar, dafa jar a bàyyi xel. War maal xasida bokkut ak di yor xasida te jàng, di jàng ba noppi yor sa téléphone di manipuler.
Ba tey xasida ku koy jàng pour jariñu ci faaw nga fas.
Faaw nga fas.
Nga fas. Foofu nag am na problème.
Waaw.
Problème bi mooy li ëpp ci murid dañ ñaan kuy jàng xasida du fas.
Du fas, waaw.
Sëñ bi fas na ba noppi.
Yaatu na lool.
Loolu la ñuy wax de.
Yaatu na lool ci ñi koy wax.
Dañuy wax kuy jàng xasida du fas. Waaye sëriñ bi bind xasida yi moo nu digal ne bu ñuy jàng ak xasida ci xasidaam yi nañ fas liñ bëgg. Waaw. Sëñ bi dane isaa aradta an tatlul qur'ana fan wi xurujaka min kulli ma lam yaxtarhu laa laka wa duxulika fi kulli maxtaarahu laa laka. Boo dee jàng Alxuraan na nga fas génn ci lépp lu la Yàlla tànnalul, dugg ci li la Yàlla tànnal. Waaye wan wi nag inda xiraati xasidatin min xasaayidi fa innaka tajidu insha Allah taala in kaana mimma qultuhu baxda xuruji min Jolof aw qultuhu tilka sanati xablal xuruji wa amal xasaayidi lati xablaha fala. Sëñ bi dane wan wi yéeneel fasal sooy jàng ak xasiida ci sama xasiida yi, fasal li nga bëgg da nga ko ci am insha Allah taala. Bu fekkee nag bokk na ci xasida yi nga xam ne wax naa ko ginnaaw bu ma jógee Jolof, mooy ginnaaw Màkka Bari, wala ma wax ko ci at moomu lu njëkk may génn, lu mel ne Bidaayatul Xidma, lu mel ne xamitu man yaxsibu nii mina dara, mun a yu ko jiit nag moom. Kon sëñ bi moo joxe ndigal ne nañ fas.
Xel da ciy nangu.
Waaw.
Cheikh Mahamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Dañuy dégg ci ay biir wax mu ci bëri mu naan ci xaside yi rek.
Waaw.
Kon day mel ni loolu ngir dëggal li ngay wax.
Faaw ñu nu fas. Parce que day mel ne mbir yëpp mi ngi aju ci pas-pas yi. Ba tey pour mën a fonk jariñu ci xasida yi, pour wormaal xasida yi, faaw ki koy jàng làpp taxaaratul xadas wa taxaaratul xabas, laab ci yaramam, laab ci ay yéreem, laab ci barab bi mu toog, waaye laabu tamit ci zahir ak ci baatin. Fexe sa xol bi nga fóot ko ba mu set, doo yéene kenn lu bon, soo ko toog di jàng xasida. Ku wormaal xasida yi noonu lay def. Soo toogee yor xasida di jàng te sa xol bii nga yéene ci nit lu bon, xamal ne des na. Sooy jàng xasida bu fekkee warmaal nga ko, del xalaat ci Yàlla, di xalaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maxnaa xasida yi. Bu fekkee xam nga ko, bu fekkee xamoo ko, nga teewlu jëmmi Sëriñ Tuubaa te di ko jàng nag te Yàlla rek tax. Boo koy jàng sol yër yu set, wax naa ko, yër yu laab. Barab ba nga koy jàngee soo ko mënee sax nga def fa parfum, ndax fu ñu jàng xasida malaaka ya dañ fay teew di déglu xasida yi, te malaaka yi dañoo bëgg xet gu neex. La ci firnde mooy Sëñ Tuubaa jataay bu ñu mësaan a toog ci njaareem ak feneen fu mu toog nit ñi jàng xasida dana yëkkati parfum sikki ñëw sotti ko ñuy jàng, ndax malaaka yi dañuy teew te dañoo bëgg xeetu parfum. Li ci gënit ku bëgg a warmaal xasida yi soo koy jàng nga jublu penku. Li gën a gaaw nag ci jariñu ci xasida yi mooy nga di ko jàng teewlu jëmmi Sëñ Tuubaa. Boo sëriyee rek ci teewlu gi rek Sëñ Tuubaa daal di teew ba nga mën a jàkkaarloo ak moom. La ca gën mooy booy jàng xasida nga toog comme toogaayu kuy taaya wala nga ferenkulaayu, ñaar yooyu. Kon lii bu ñu ko defee ci la ñuy waggaree xasida yi, ci la ñuy wormaalee xasida yi, ci la ñuy xamee dëgg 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 xasida yi. Ba tey it pour wane ne xasida yi dañ ko war a waggat, xam ne dañ ko war a wormaal, mooy kuy jàng xasida war ngaa njëkk a def sa xel ne yaa ngi jàng loo xam ne kawe na lu dul Alxuraan ak hadiis. Kon li ngay jàng lu màgg la. Yow mi ko téye di dox, xamal ne yaa ngi téye loo xam ne lu dul Alxuraan ak hadiis rek moo la gën a kawe. Te loolu nag kon wormaal ko ak waggal ko la war. Booy durus soo ko mënee bul wax. Booy durus boo ko mënee bul taalub télé.
Bul taalub rajo, bul taal sa téléphone, fayal yëpp ba jàng sa dog. Moo xam néew na, moo xam bari na, waaye lu néew te sax moo gën lu bari te saxul. Bu tayee nga jàng juróom-ñaari daareen, juróom-ñaari nuur daareen, suba doo ko jàng, ginnaaw suba doo ko jàng, bu ginnaawaat suba nga jàng ko. Di jàng benn nuur daareen tam sax moo gën lu sax bari. Bokk na ci warmaal xasida, bul teg xasida ci suuf. Lu dul alxuraan ak hadis bul ko teg ci kaw xasaayit. Soo ko mënee laajal ndigal yow sab sëriñ, mu tànnal la ay xasida nga soog ko jël. Ndax dafa am xasida yoo xam ne daa diis, am na xasida yoo xam ne daa woyof. Ni nga ko mën a misaale mooy am na garab yoo xam ne mën nga koo jël sans ordonnance, waaye am na ci garab yoo xam ne nag faaw nga yor ordonnance. Kon yaakaar naa foofu doy naa yem ci wàll googu ngir bañ a guddal.
Macha Allah, Serigne Bass, ci leeral yu am solo yooyu, comme niñ ko waxee, lenn lu ci ne doyoon sëkk ci jataayu ci wàccaay yi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak yéen. Waaye mu mel ni bu ñu déggee lenn ci njariñul xasida yi ni ngi ci dikkee, dikk nga it ci fonkel nga xamante ni moom la ñu war a fonk li nga xamante ni mooy xasida yi. Ñu ñëw nag ci baat bi nga xamante ni ñu ci bëri ñu ngi ko déggee ci bis bi nga xamante ni mi ngi am foofu ci Jaalibatul Maraaxib, ci njiital axlu xasida, ci njiital Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Chouaïbou, muy baatub màggalu xasida. Mu mel ni sëñ Bass, ñu ci bari ci lañ déggee màggalu xasida, waaye day mel ni sëriñ bi ci biir mbindam ñàkkut fu mu màggalee xasida yi. Kon day mel ni buñ demee ba bis bu mel ni ñu dippee ko màggalu xasida yi, kon foofu lu mat a taxaw seetlu la, yaakaar naa, sëriñ Bass.
Waaw, màggalu xasida yi. Waa xasida yi de moom, Yàlla mi màgg, mi aji màgg, nga xam ne mooy boroom jalaal ji, Yàlla moom moo njëkk màggal xasida yi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom itam màggal xasida yi. Te li ma wax lu ci nag mbindum Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moo ne: li balsasin min asasin xabilta xasaidi kamalaha bajalta. La tàmbalee asasin mooy 1301 ci gàddaay bi ba ci 1332, at mi Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yooyu yëpp suñu borom nangu nga ko, waaye yemu suñu borom yemu ci nangu ko de, kamalaha bajalta, da nga caa boole màggal xasida yi. Muxaddamatul Amdah am na ca bunt boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na fu ñu koy jàngee ba àgg ca bunt boobu, suñu borom dana jug jug gu yelloog màggaayam ga màggal loola. Jug nag ga yelloog màggaayu suñu borom. Waaye Sëñ Tuubaa it moo wax ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo màggal ay xasidaam. Fu mu ko waxee? Salli ala man kasali xat xasala Muhammadin man bajjala xasaidi wa sallimi ca Jësbul Xulub. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga julli ca ka nga xamee ne moo far, moo raxas sama taayel, sama parisa. Kooku raxas sama taayel tama lay ñaan yow Yàlla nga julli ci moom, mooy kan? Nga ne mooy Muhammad. Mel dañ ne ko Muhammad man, mu ne man bajjala xasaidi, Muhammad bi nga xam ne moo màggal samay xasida. Xanaa nag mbokk yi, lu Yàlla màggal, yonent bi sallallahu màggal ko, bu doomu aadama jógee di ko màggal nag, kon yey na. Kon màggal xasida yi lu yey la. Kon xasida yi ku ko màggal, Yàlla màggal na ko. Ku ko màggalul, Yàlla màggal na ko. Ku màggal xasida yi, yonent bi sallallahu màggal na ko. Ku ko màggalul, yonent bi sallallahu màggal na ko. Ba noppi nag boole ci xasida yi di yëngal xol bu ahlu Badrin. Nit ki lu yëngal xolam, loolu màggal na fa moom. Xaajat xasaayid yi xuluba ahla badrin wa saaraxu li xifsi ahli. Xaajat xasaayid yi xulubal anbiya mahal malaikati rabbiya. Xasida yi yëngal na xolub malaaka yi ak xolub anbiya yu fa sama borom. Nit ki nag lu yëngal xolam, loolu màgg na, màgg na fa yow. Ba ci sax malaaka ya gàddu aras, nga xam ne juróom-ñetti lañ, ku mokkal seeni tur gis sa kër si digg àjjana, ni ko sëñ saa waxee ca Mawahibul Quddus, xasa malaaka yooyu xasiida yi day yëngal seen xol. Kon de xanaa xasiida yi rëy na fa ñoom.
Léegi nag mu am nag comme que xasida Yàlla da ko màggal, yonent bi màggal ko nag, sun borom dafa wax ci Alxuraan: wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Ku màggal li seen borom ormaal moo gën fa moom. Kon màggal xasida yi moo gën ci ki màggal xasida yi, ndax wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu. Sun borom nag li màggal am na ay jëmm, am na ay jamono, am na ay barab, waaye xasida yi moom bokk na ci li sunu borom màggal. Kon yaakaar naa foofu doy naa yem. Te baatu màggal ñu ngi ko njëkk a déggee ci làmmiñu yonent bi sallama, moo tolloog tanzim, waaye ba tey ba la neex nga moo tolloog tabjiil gi sëñ bi wax rek, kamaalaha bajjalta Muhammadan man bajjalaa, màggal moo tolloog baat yooyu. Kon yaakaar naa foofu doy naa yem ca wàll googu.
Macha Allah, sëñ Bass, xam naa waxtu wi day mel ni mat na, waaye rek du ñàkk laay biire goo xam dañ koy gën a amaat mbokk taalibe yi nga xamante ni ñooy ñëw ci bis bu mel noonu, nga xamante ni la fay ñëw ci ay mbooloo mënuñu koo xayma. Bërëb yu mel noonu ak ni muy toll ci ay doomu aadama, nga xamante ni bu ñëpp maasoon di fa yëkkati wenn bayit rek, maanaam kenn mënta xam ci yiw wu toll noonu bu fay wàcc, rawatina ci bayitu xasida gu ne wala gi ëpp ci li ñuy dégg, mën nañ ne bi bu bis baa dafay wàcc wàcc woo xamante ni suñ borom rek ko mën a seere. Loolu nu mu mën a defaat ci réew mi, sëñ Bass?
Waaw, jërëjëf. Xam naa bis yu mel noonu de, ku cay dem daal, laabire ga may joxe, ndax addiinu nasiha mooy ku cay dem na nga ko waajal. Xam nga kuy dem ci bis bi da nga waaj sol yére yu baax, da nga waaj gëttu, waaye waajtaay woo xam ne ci biir lay doon, waajtaayu baatin, na nga ko waajal, tub tub gu sell bala ngaa dem. Am yéene boo demee jariñu, am yéene dem liggéeyal Sëriñ Tuubaa, am yéene dem xam ne lii yaa ngi jëm ci lu màgg. Bu ko defee nga yóbbaloo yar ak i teggin ak muñ, ndax bis yu bari mbooloo yooyu dana bari loo bëgg te amoo ko, dana bari loo am te boo ñëwee doo ko mën a am ci bis boobu ngir mbooloo mu bari mi. Kon faaw nga yóbbaale muñ, yóbbaale yar, yóbbaale ay teggin, te xam ne waxuma la dara, waaye mbooloo ma fay daje rek, wax nañ ne 40 nit fuñ daje nitu Yàlla nga fa. Kon koo gis rek jox ko cër, ndax xamoo ba xam ci nitu Yàlla yi la bokk wala déet. Bu kenn ku ne joxee sa morom cër nag, lépp baax. Kon yaakaar naa foofu doy naa yem. Bokk na ci njëriñal xasiida mooy xasiida day musal ci seytaane, di xëcc murit jëme ko ci Yàlla. Bariwaa na ñoo xam ne xasiida moo leen yeggale ci Yàlla. Sëñ bi neen léeg-léeg daanaa xool nit gis ko fa sori, mu xool xool xam ne xasiida yi ñoo ko fa yóbbu. Xasiida day fóot xolub murit bi ba mu set wecci. Baraana koo xam ne xasiida moo ko siwal, baraane koo xam ne xasiida moo ko foral, baraane koo xam ne xasiida moo ko jox koom, baraane koo xam ne xasiida moo ko jox doom, bariwaane koo xam ne xasiida moo ko tàggaleeg def lu bon, bariwaane koo xam ne xasiida moo ko tàggaleeg ak jàngoro yaram ba xëy wér peleng. Kon xasiida mi ngi noonu. Wallahi alazim, mag ñi, ñun ndaw ñi ñu leen ëpp lu ñu daan jàng xasiida. Ñun ndaw ñi ñu ëpp mag ñi lañ daan jàng xasiida. Nii xasiida tasaaroo ci ñun, nga xam ne mën ngaa gis ay xasiida yu bare bare, amoo doo xasiida yu bare bu njëkk ba amutoon.
Ndax looloo tax Ñi buñ gisee Jaalibatu Maraaxib jamono jii, ndaw ñi di ko yor, ñu mel ni maa ngi tub ci kàddu yi lu seen fit rëcc.
bind rek. Waaw, maanaam xam nga bu njëkk ba mbind ak loxo rek mu amoon, moo amutoon, photocopie amutoon. Moo tax xasiida yu bare bare mag ñi amuñu ko woon. Ñoom dañ daan jàng lu néew. Waaye la tax may wax nag, mag ñi dañ daan jàng lu néew jariñu, ñun ñuy jàng lu bari te eggaguñ. Kon nañu xool fan la problème bi nekkee. Problème bi mooy mag ñi dañoo gën a sell yéene, gën ñoo sell pësteef, gën ñoo sell yéene ak pësteef, moo tax ñu jariñoo ñoo xam ne ñun jariñoo woon ko, donte ñun ñoo leen ëpp lu ñu jàng. Kon li ma bëgg wax foofu rek kon mooy nañ beesalaat pësteef yi, beesalaat yéene yi, sóobuwaat sóobu bees tàq ci xasiid yi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek képp dong. Bu ñu ko defee jariñu ci zahir, jariñu ci baat alaxira, te bañ a wut parti, bañ a parparloo ci xasiid yi. Sëñ Tuubaa mooy ki bind xasiid yi.
Xasiida goo gis warmaal ko, fonk ko, bëgg ko ngir jëm Sëñ Tuubaa bi ko bind. Amul genn xasiida gu yées morom ja. Lépp Sëñ Tuubaa la. Goo ci xeeb, xeeb nga Sëñ Tuubaa. Goo ci yëkkati, yëkkati nga Sëñ Tuubaa. Kon nag yëkkati lépp Sëñ Tuubaa moo gën di yëkkati lenn Sëñ Tuubaa di daane leen.
Daane leen di Sëñ
Kii naan xasiida gi laay jàng, kii jàng xasiida gi moo gën li, kii jàng xasiida gi moo gën lee, moo gën kee, yooyu yëpp ay caaxaan la.
Wallaahi.
Li am solo mooy jàng ko ngir jëm suñu borom.
Macha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Bass ci kàddu yu matale yooyu. Mbokk yi, yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi doon topp jataay bi rek, mën naa ne jëlaat nga ay tomb yu yees yoo xamante ni dégg nga ko ci jataay bi. Waaye di ko bamtuwaat rek, di ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi, naal wi nga xamante ni naal nga ko ci yoonu sa maam bu tedd wi, suñu borom matale ko bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Waaye ba tey di jaajëfal équipe bu technique bi nga xamante ni ñoom lañ fas yéene àndal ci liggéey bu tedd bi, ñu jiital ci Sëriñ Abdoul Aziz Diop ci caméra bi, Sëriñ Assane Diop, macha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, te xam ne saa su nekk jëm yu mel nii seen kàddu lu ñuy jariñ képp lay doon, doonut lu ñuy lor. Kon xam naa fii rek la ñuy yemande génn ci jëmi jataay bi nga xamante ni doore nañ ko génn ci wàccaay li nga xamante ni mooy bisub màggalu xasida yi, incha Allahu rabbi, samedi le 23 novembre. Kon xam naa suñu bas day daal di def ñaan ñu mën a yëkkate li nga xamante ni mooy jataay bi. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ربي استجب والتكرم بما